الله أكبر.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على
الله أكبر.
لا
لا إله إلا الله. اللهم رب الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال سبحانه وتعالى: فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها. قال الله عز وجل: يسألونك عن الساعة أيان مرساها. عباد الله، أشراط الساعة هي أماراتها وعلاماتها الدالة عليها. فقد جاء في حديث جبريل عندما سأل النبي الأمين صلى الله عليه وآله وسلم: أخبرني عن الساعة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما المسؤول عنها أعلم من السائل. نعم، أشراط الساعة تنقسم على قسمين: أشراط الصغرى وكبرى. أخبرنا الرسول الأمين صلى الله عليه وآله وسلم. منهم نبوة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، لأن رسالته آخر الرسالة، ودينه آخر الأديان. ثانيا، بعث الدجالون الكذابون. ثالثا، يقبض العلم كما قال رسول الأمين صلى الله عليه وسلم في حديث طويل. Mbokk yi, gannaaw ba nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, cant gu yelloo ak màggaayam, cant gu yelloo kaweem, ñuy julli ci Yonent bi salawaatullahi wa salaamu alayhi, di ñaan Allah subhaanahu wa taala mu sax di wàcce ci moom waameem xéewal, ñaanal saxaabaam yooyee àndoon ak moom, ñooñee nga xamante ne ñoo yéen woon leeruk Alquran ak sunna ak seeni ndongo, ak képp koo xamante ne jël na tànkam teg fa gaa yi baax yooyu tegoon seeni tànk, ba Yàlla subhaanahu wa taala di doon suuf si ak li ci biir suuf si. Gannaaw loolu, ay yéen nit ñi, nanu wattandiku Yàlla, ñu ragal ko, te nag ñu fexe ba bu nu faatu mukk lu dul ne ñoo ngee jébbalu ci Borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, Borom bi subhaanahu wa taala daf ñu ne nan ko ragal dëgg-dëgg ragal, te bu nu faatu lu dul ne nu jébbalu ci moom. Mufassiruun yi ne na nga koy déggee mooy képp ko ragal Yàlla doo faatu lu dul ne ba ngay faatu yaa ngi jébbalu ci Borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, Borom bi wax nag jaam yi mu ne leen: fa hal yanzuruuna illa saa? Waaw, lu xew? Baadu da ngeen di xaar di ndégandiku waxtu wi jot rek Yàlla tukkil àdduna gi. Faqad jaa ashraatuha, te yéen a ngi ne jàkk gis ya nga xamante ne ñooy màndarga yi wane jeexuk àdduna. Mbokk yi, Yàlla wax na ak yonentaam ne ko ñu ngi lay laaj ani saa, ci waxtu wi nga xamante ne mooy waxtu wa Yàlla subhaanahu wa taala di tukkil àdduna. Yàlla subhaanahu wa taala ne xamoo ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa boroom moom mooy ki ko xam. Mbokk yi, yéen a ngi fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bés toog nag saxaaba yi, am waaju ne jameet ci kanamam. Saxaaba yi ne waajaa ngi sol yére bu weex ba yegg ci tal, karaw gaa ngi ñuul ba yegg ci kukk. Mu ne kenn ci ñun gisul ci moom màndargay kuy tukki, te kenn xamu ko ci dëkk bi. Nee na waa ji ñëw jël ay óomam sës ko ci óomi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko laaj ay mbir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko tontoo mu ne ko wax nga dëgg. Nee na ñun ñëpp ñu yéemu, kii mu ngi laaj di dëggal, dafa mel ni la muy laaj xam na ko. Bokk na ca la mu laajoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: tee nga maa xibaare àdduna moom kañ lay tukki? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kay laaj de ka mu koy laaj gënu ko koo xam, mooy ñoo ca bokk ci xam-xam. Foofu Jibril alayhi salaam daa di koy laaj ne ko waaw, tee nga maa wax kon ci màndarga yi nga xamante ne buñ ko gisee rek ñu xam ne waxtu wa jegeñ na. Sallallahu alayhi wa sallam tàmbale nag koo wax yenn ci màndarga ya nga xamante ne suñ ko gisee rek nanu waajal xam ne àddunaa ngee waaj. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la, waxul bés ba, xamu ko, ndax Borom bi subhaanahu wa taala moom ci boppam moo ko nëbb, moo ko xamal boppam. Waaye nag xamal na ab yonentaam màndarga yay wane jeexik àdduna, waaye sax xamal na ko sax bés ba, xamal na ko sax waxtu ba. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne àdduna buy tukki bésuk àjjuma lay doon, bésuk àjjuma lay doon, mu ne ca tàkkusaan ba, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, kon dinañu xam ne lii di màndarga yay wane jeexuk àdduna mooy ay mbir la yoo xamante ne dafay xew ci nit, xew ci jaww ji, xew ci suuf si, nit ki xamee ci ne àdduna gii moo ngee waaj jeex. Mbokk yi, nanu xam ne ñaari xaaj la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaaj ci jàngale ko. Benn xaaj bi mooy màndarga yoo xamante ne yu ndaw la, mu daa di berit juróom yoo xamante ne nee na yii ñooy yu mag yi nga xamante ne bu génnee rek maam nanu xam ne maam àdduna ga jeex na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko xeet wi. Mbokk yi, lan mooy njëriñuk ñu xam ko?
Mooy jullit daa iman fu mu toll dafa war a waajal boppam bala ñu koo waajal. Waaye gis ya muy gis mbir yii mu nekk lu muy làmb di daj, lu muy xool di gis, dafay gën a dalal am xelam ci ne njub la ko Moustapha bàyyi loon dong mooy ak njub. Mooy yéen saa salaam ba mu ko waxee kenn xamul woon kañ la. Tey nag moom jullit ki moo ngi ci ne jàkk, loolu dafay dalal am xolam ci ne islaam bii mooy dëgg, yéen ci Yàlla Muhammad saa salaam Yàllaa ko yónni. Beneen bi it mooy lu mu doon waaj mu xeeb ko, xam ne dëgg la, man maata xaamat qiyaamatuhu, képp ku faatu rek moom àdduna tukki na wala tukkiwul, yow moom sa àdduna tukki na. Waaye loolu dina ko bàyyiloo xel ci mu waajal, waaye mu waajal ak njabootam ci waxtu wi nga xamante ne jegeñ na. Mbokk yi, mandarga yooyu ba ca jiitu mooy dikkuk sunub yenent sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte nag moom moo ki mooy ki mujj ke Yàlla subhaanahu wa taala yónni ci yenent yi. Diineem it mooy diine ga nga xamante ne mooy diine ga mucc. Borom bi subhaanahu wa taala wax nañu ko ci téeréem bi: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiyin. Yàlla subhaanahu wa taala ne Muhammad nekkul bàyyi góor kenn ci yéen, góor ñii mu bàyyi ci ginnaawam kenn du ca ki nga xamante ne mooy doomu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, du bàyyi kenn ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw suuf si. Xam ngeen ne Moustapha faatuwul lu dul ay doomam yu góor yëpp suul na leen sallallahu alayhi wa sallam. Ba muy dem kenn la fi bàyyi muy Fatima, te Fatima moomu moog yenent bi sallallahu alayhi wa sallam rawanteewunu lu weesu 6 weer. Looloo tax dafa ne sama baay ba mu nekkee ci xar-xarle sallallahu alayhi wa sallam, maam sukuraat fa tar, te xam nga sukuraatam moom Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ak gaa yu baax yi wuute na ak yeneen ñi. Foofu Fatima daa dina yëkkati kàddu ne sama baay sonn na. Yéen saa salaam ne xefeet ne ko sa baay dootul sonn gannaaw tey, dootul sonn gannaaw tey. Aïcha ne maa ngi gis Fatima waaye na mu mel, Yonent bi saa salaam mel ni da koo woo mu sëgg ci moom, mu daa di koy dee. Ba mu siggee rek tàmbalee ree. Aïcha nee na loolu daf maa yéem. Waaye ba Yonent bi saa salaam faatoo teg ci ay weer mu ñëw ne ko Fatima, yow de sa baay ba muy faatu am nga jëf ju yéeme joo jëf. Waaw, mooy ba mu la deewee rek da nga ree. Mu ne ndaxte sama baay dafa ne ak njabootam maa ko ciy njëkk a fekk si sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne la am mooy rasulullah, kii yonentab Yàlla la, man Yàlla maa ko yónni, waaye moo kaste ab nubuwa, ab yonent du ñëw ci ginnaawam sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak dikkam dafay wane ne àdduna mu ngi waaj a jeex. Loo tax bés dafa taxaw ci minbar comme ni ma ci taxawee, mu yëkkati ñaari baaraamam, mu ne sama dikk ak àdduna di tukki dafa mel ni ñaari baaraam yi, benn baaraamu digg bi la mu sutee baaraamu joxañ bi, mu ne looloo des ci àdduna sallallahu alayhi wa sallam. Kaña la fi jóge yàgg na ci ñun, waaye nag lu tuuti la fa borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, bokk na ci màndarga yi wane ne àddunaa ngay jeex mooy sunu demee ba gis ñoo xamante ne dañuy woote akub yenent ca gannaaw yenent bi saa sallam, te lii ci dundam sax tàmbale na xew. Yenent bi saa sallam nekk na fa, ñu daal di koy bind lettre mu bàyyeekoo ci Musaylamatul Kazzab, mu ne lii mu ngi bàyyeekoo ci Musaylama rasulullah ila Muhammadun rasulullah. Mu ne mu ngi bàyyeekoo ci Musaylama nga xamante ne yenentab Yàlla la, jëm ci Muhammad ma nga xamante ne yenentab Yàlla la. Loo tax bindkat yi dañ ne moom bu gëmoon la mu bind rek moom weddi na boppam. Waaw, mu ne Alxuraan gi dafa ne fàng ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki mujj. Loo tax Moustapha daal di ne tontul leen ma ko, ñu bind min Muhammadun rasulullah, mu ngi bàyyeekoo ci Muhammad may yenentab Yàlla, ila Musaylamatul Kazzab, dellu ci Musaylama nga xamante ne fenkat la. Looloo tax ba àddunay tukki saa yu ñu déggee Musaylama rek alkazzab lañ cay teg. Lii la sallallahu alayhi wa sallam maam daal di wax. Kon jullit ñi saa yu ñu demee ba gis mu bëri lool, nanu xam ne Àddunaa ngee waaj a tukki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne àdduna du tukki lu dul di ngeen gis salaasuuna dajjaaluuna kadaabuun, 60 lu tolloog 30 maam ci ay nit ñoo xamante ne dañuy woote ne Yàllaa leen yónni. Mu ne anal aqib, maay ki mujj, te dafa bokk ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ab yonent du ñëw sama ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci màndarga yi wane ne àddunaa ngee tukki, àdduna buy tukki dañuy yëkkati xam-xam, dañuy yëkkati maam xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne xam-xam Yàlla du ko yëkkati nii ci dënnu nit ñi, waaye dafay rey boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi yóbbaale seeni xam-xam. Mu des fi nag ñoo xamante ne danoo am fit te amuñu xam-xam, ñu ubbee sànq seen bopp, waaye sànq ñi nga xamante ne maam ñoo leen topp. Bëri na ay wax yoo xamante ne da nga koy dégg ñu naan kii nitub diine la, wala ab ustaas la, wala ab imam la. Maam yow ma nga xamante ne sa jàng soriwul sax, boo ko déggee da ngay taf sa gémmiñ. Mooy la Moustapha waxoon sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ne nit dina wax ci pénc mi ka gën a ñàkk xam am xelam dina inkaar wax jooju nga xamante ne waa ji da koo wax. Bokk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne àdduna bu tàmbalee am ay catastrophe naturelle tàmbalee bëri, su boobaa xam leen ne àddunaa ngi waaj a tukki. Waaye saa yoo leen demee ba taxaarabu zaman, mooy waxtu wi bés yi jegente, waxtu wi gaaw, nga xamante ne weer ak moroomam lu gàtt la. Léegi rek génn nañ ci koor, léegi rek nit ñaa ngee aji, ñu ne ñoo ngi ñibbisi. Mooy at yi gaaw goo xamante ne gaaw na ko, soo leen demee ba gis ko rek xam leen ne àddunaa ngi tukki. Mu ne bokk na ci it maam tuzharul fitan, maam fitna goo xamante ne day tasaaroo, nga xamante ne maam fitna yi day bëri, nga nit ki bu bëggee jóg sax gis loo xamante ne bañ a gis lu Yàlla xaraamal, lu jafeñ la ci moom mu bañ koo gis. Waaye fitna yi ut alal bëri ci nit ki, nu mu ko amee baax na. Fitna yi maam jëflante, jëflante joo xamante ne ju bon la, saa yu tasaaroo ci kaw suuf, xam leen ne àddunaa ngee tukki. Mbokk yi, Abi Hurayra dafa nettali ne maa dégg ci sama soppe ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: laa taqumu saa xatta yubadu al ilm wa tuksaru zalazil wa yataqaarabu zaman wa tazharu alfitan wa xatta yatataawalu nnaasa fi bunyaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne àdduna du tukki, du tukki mukk lu dul ne Yàlla dafay yëkkati xam-xam, lu dul ne maam ay catastrophe naturelle su yëngatu nit ñi da ca alko dafay bëri, lu dul ne waxtu wi dafay gaaw, bés yi gaaw, weer yi gaaw, at yi gaaw. Mu ne boo leen ko gisee rek xam leen ne àddunaa ngee tukki. Mu ne àdduna du tukki lu dul fitna dafay bëri ci kaw suuf, fitna dafay bëri ci kaw suuf. Mu ne it nga gis nit ñi ñuy njëkkalante maam ci seeni tabax, kii tabaxam moo sut ba ca des, kii moo dàq maam ba ca des. Mbokk yi, te nu bokk Yàlla, gis ngeen yii bu fekkee ne ñu ngi koy jàng tey, dafay mel ni mbir la yoo xamante ne dañ koy làmb daj maam di ko gis. Bu fekkee ci média yi ñu ngi koy gis, maam musiba yi nga xamante ne dafay ñëw toog ba si yàgg rek géej gi màmm daal di dugg maam ci dëkk yi. Waaye da nga gisit maam li nga xamante ne mooy al ilm, xam-xam, maam néew gi mu néew, nga xamante ne nit ki kay waare sax dafay wax ay aaye yoo xamante ne ndaw li nekk ci télé bi di ko seetaan moo koy joxoñ nan ah juum na ci nangam, juum na ci nangam. Loolu dafay wane ne maam ña nga xamante ne ñoom ñoo war a yor mbir mi, maam yoruñu ko. Loolu tax insa sallam waxoon na ne àdduna saa yoo leen gisee nit ki ñu di ko jox pos boo xamante ne moom yeyoow ko, bu dee xam-xam ba ak mën-mën ga yëpp feesu ko, xam leen ne àddunaa ngi tukki. Suñ ko beenee kon di nga gis ñi nga xamante ne maam ñoom ñoo waroon a feese place xam-xam yi, li ci ëpp sax ñoom kenn du leen xool, kenn du leen xool, ndax xeebal goo xamante dinañ leen ko xeebal, te bu doon xam-xam rek maam feese nañ ko lool. Bokk na ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon ne àdduna du tukki lu dul ne day am, mu ne lii di rey dafay bëri, alharaj. Ñu ne ko wamal haraju ya Rasulullah? Mu ne alxatl, alxatl. Àdduna du tukki lu dul ne rey day bëri, day bëri. Loolu moom Mbir la mu ñëpp teg seen bët, nga xamante ne maam nit ki xalaatatul boppam, waaye njabootam ga mu gisul sax maam am xelam a nga ca, ndax lii xew kenn xamul lan la, na muy amee rëy gu bëri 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 bëri. Yonent bi saa sallam nee na àdduna buy tukki loolu day am. Nga xamante ne nit ki buy xëy danaan maa ngi xëy rek, mooy rey maam dafay bëri lool maam ci suuf si. Bokk na ci it Yonent bi saa sallam nee na àdduna buy tukki maam alal maam dafay bëri, mooy day tasaaroo. Soo fëggoon sunuy baay ak sunuy maam, maam la nga xamante ne moom la ñu xamoon ci alal bëreem ci ay millions lay yem, waaye génération bi maam dépassé nan loolu, ay milliards rek la ñuy tudd am ci loo xamante ne nit ki da koy am am bu gaaw, am bu gaaw, xamante ne nit ki bu doon tànk ak tànk rek maam dina la wóor ne diw mii saa yu liggéeyee nangam lan koy fay, ab fonctionnaire la. Kon moom lu mu bëri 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 bu dencoon lan koy fay, bañ cee lekk, bañ cee jàngal ay doomam, ah du weesu mu am nangam. Waaw, waaye tey di nga gis li Yonent bi saa sallam waxoon, maam nit ñi di ko gis di ko daj, te nag loolu dañ koo dajale rek, mais moomuñu ko. Waaw, la mag ñi di wax ci seeni xutba, ñoo ngee dajale loo xamante ne duñ ko lekk, di dëkk di tabax kër yoo xamante ne duñ ko ràppal, te kër yooyu dinañu wax borom bi subhaanahu wa taala nun ko amee, nan lan ko amee, ña ngi ko fa bàyyil ñu di ca dund, Yàlla topp leen lenn, waaye yow ma ko fàggu nag borom bi subhaanahu wa taala dina la ko laaj. Mbokk yi te nu mbokk Yàlla, nanu xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne àdduna du tukki lu dul ne di nga gis ni nit ñi maam dañuy romb sax nit ku faatu ci bàmmeelam, mu ne aka moo neexoon ma tëdd ci palaasu kii. Mu ne lu tax? Mu ne fitna day bëri, te xaritam boobu mu romb am na njort ju rafet ci moom ci ne kii daal bu muccul xaw ma kuy mucc. Mu ne toogoon tëddoon fii mu nekk sama noflaay de moo ma gënal ma nekk ci kaw suuf. Aqulu ma tasmaun wastaghfirullaha li wa lakum. Allahumma atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana. Alhamdulillahi wahdah wa salli allahumma ala man la nabiyya ba'd, Muhammadul Amin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Amma ba'd, ibadallah, min ashrati saa tazyin almasajid wa tabarruj an-nisa wa tashabbuh an-nisaa birrijal والرجال بالنساء wa shurb alxamr. Mbokk yi te nu mbokk Yàlla, ñoo ngee sant Yàlla di julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Xam leen ne bokk na ci màndarga yey wane ne àddunaa ngi jeex, sunu demee ba nit ñi xalaatatunu dundal jàkka yi, waaye ñoo ngee rawante ci sama jàkka moo dàq sa jàkka, sama jàkka moo dàq sa jàkka. Ba sax boo koy defar da nga naan ñëw leen ñu defar jàkka ji mu dàq jàkkay diw, te la nga waroon bàyyi xel mooy jàkka yi kenn ci ñoom moomu ko, borom bi subhaanahu wa taala moo ko moom. Lun fay defit day nekk xaalisan li wajhillah. Loo tax Omar ibn al-Khattab maam ba nga xamante ne jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xat na, mu koy yokkulu, dafa woo ka nga xamante ne moo koy tabax, mu ne ko xam nga lan laa soxla ci jàkk? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko akinni naasa anil xarri wal matar, na nga fexe tabaxal ma loo xamante ne bu tàngee jullit ñi dinañ am ker gu nu nekk, suy tawit du nu tooy. Maa ngi lay moytandikuloo nga cay def ay décoration yoo xamante ne fa tuftina naas, la nga bëgg rek mooy nit ki bu duggee maam di ko xool ba du bàyyi xel la ko fi indi muy jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Kon jullit ñi bu nu demee ba gis lii rek nanu xam ne àddunaa ngee tukki. Man ak yéen gis nañ ne yooyu yu xew la, Nga xam boo toogee si kii sax nan naan góorgóorlu leen ci jàkka ji, xanaa gisoo leen jàkka yi diw ba. Yàlla subhaanahu wa taala ne bul xool benn jàkka, xoolal sa jàkka nga def ca li wajhillah, te it nga bañ koo taaral ndir ne diw mii taaral na jàkka ji. Yonent bi saa sallam nee na boo leen demee ba àdduna di tukki, di ngeen gis ne nit ñi dañuy wujjee maam ci jàkka yi. Yonent bi saa sallam ne àdduna du tukki lu dul ne jigéen ñi dañuy génne seeni taar. Yonent bi saa sallam ne àdduna du tukki lu dul jigéen dina taxaw solo ba noppi, maam xool seetu bi ba mu génnee nit ñi xool ko fekk dafa rafle. Mooy la mu sol awra gaa nga ca biti, dafa portale, dafa yaraax, ndaxte solu na nag moom ba jekk, waaye la islaam waxoon mu muur ko, muuru ko. Loolu ñun ñëpp maam teg nañ ci bët ña Yàlla subhaanahu wa taala, yal na leen Yàlla teg ci njub. Bokk na ci it la nga xamante ne yéen saa salaam waxoon na ko, mooy àdduna du tukki lu dul ne di nga gis góor yoo xamante ne dañuy nuru nuru lu jigéen, ak jigéen ñoo xamante ne dañuy nuru nuru lu góor. Waaw, loolu it jarul ñu cay xuus. Bokk na ca la Yonent bi saa salaam waxoon it, àdduna du tukki lu dul lenn ci sama xeet, nii la ko waxee, lenn ci sama xeet dina nu nekk ñuy naan sàngara, ba pare nag di ko wutal tur yoo xamante ne du turam. Waaw, tur yoo xamante ne maam day lëntal, te saa saa mbir boo ñëwee rek ne lii sàngara la, ñëpp dañ lay radd, nga ne xaram, waaye dinañ ko wutal ay tur. Naan goo xamante ne dafay dundal ruuxu nit ki, wala ñu wutal ko ay tur yoo xamante ne ka jàngul boo ko waxee nangam, moom mën na jàpp ne loolu boisson la bu ñuy naan rek, fekk ne nag maam sàngara. Ndax yéen saa salaam ne lépp loo xamante ne mbëreem dafay màndale, maam néewam noonu la ko Yàlla subhaanahu wa taala maam xaraamale. Kon lii it mbir la moo xamante ne mënu gis la, dem nan ba koor da ngay gis yenn bërëb yooyu dañ koy tëj. Man xam naa ci benn boo xamante ne koor dañ koy tëj. Mooy yenn jullit ñi lu nu sàggan sàggan dinañ fexe daal weeru koor ñu fexe bañ a tàbbi ci loolu. Loolu war a jur ak tiit ci ne kon ña koy feesal mooy sunuy mbokki bopp. Yal na Yàlla jubal ñu. Mbokk yi, bokk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ci màndarga yi la bokk, mooy riba dafay tasaaroo ci kaw suuf, bëri lool, nga xamante ne nit ki bu ko lekkul sax pënd wa da lay romb, pënd ba da lay romb. Kon loolu it mbir la moo xamante ne mu jégg daya la, ña waroon di tege sax ci yoon saa saa riba googu dal seen kaw. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax nanu ne nit ku du ñëw yowmal qiyaam lu dul Yàlla dina ko laaj juróom. Juróom yooyu bokk na ci sa alal gi fan nga ko jëlee ak fan nga ko dépensé. Waaw, mbokk yi, bokk na ci yi nga xamante ne moom mooy mandarga yi, mooy saa yu nu demee ba gis ndey di jur sangam, di jur sangam, nga gis yaay joo xamante ne mooy yeewu ci njël, tàngalal ndox doom ja, ndi ko pëkk-pëkk pour mu yee ko rek dina ci sonn. Jógal, ndox maa ngi ci douche bi. Nga xamante ne contraire bee waroon am. Dem ba topp seeni bànneex jaral na ko moom mu ñàkk lu mu lekk, ñàkk lu mu solu, waaye doom ji moom léppam dafay mat. Yonent bi saa sallam nee na àdduna buy tukki lii da ngay gis, da nga koy gis. Kon da ngay yeneen la nga cay dégge mooy loolu moom déggee su ko woon ci jamono Yonent bi saa sallam. Xalaatoo woon mukk ne waajur dina dem di liggéeyal doomam, xalaatoo ko woon. Yéen saa sallam ne leen dina am de, ñun dund nañ ko bokk ba sax suñuy doomi bopp. Da ngay gis ñoo xamante ne da ngay yeewu yeewal xale yi, yaay ci boppam moo ne xaaral ma tegal leen ndox, xaaral ma tegal leen ndox. Yeega moom bàyyi ji foog mu génn ne leen waxtu waa ngi bëgg a jot, jóg leen, ñu doog a jóg. Waaye bu dee ndey ji moom la ci ëpp pour ñu jóg sax mbir la. Yonent bi saa sallam waxoon na ne yii dafa bokk ci màndarga yi àdduna buy tukki. Mbokk yi, te nu bokk Yàlla, man ak yéen yii jàng gin ko jàng fàttali ko war na jur lenn ci ñun, mooy tiit. Tiit ci lan? Yow bu fekkee ne da nga jàpp ne da ngaa yàgg, xamal ne àdduna mi la ëmb de maam la ca des bëreetul.
Kon ñu waajal sunu bopp balaa ñoo borom bi subhaanahu wa taala di woo ñu waajal ñu. Gàtt fan ci xeet yi fi mës a jaatu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne samaw xeet ñooy xeet wa gën a gàtt fan. Seenu guddug fan daal ay 60 at, ay 60 ans, waaw, mooy seenu gudd fan. Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kon àdduna gi ci boppam yàggut, suñ fi dindee 100 atit dee wuy ji borom bi moo ca tegu. Aaya ba nu ubbee rekk la ñuy tëjee: yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna wa illa wa antum muslimun. Ay yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla dëgg-dëgg ragal, te bu leen dee mukk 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 lu dul ne jibboo ngeen ak seen borom. Allahuma ahdina fi ma xtulifa fihi min al ilm واغفر لنا ربنا وارحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة.